Patriote laa, waaye nag li ma gëm mooy man gëm naa ne réeroo am na. Waaw, bëri nañ nag patriote yi wax ne réeroo amul, waaye man bi ma dégloo premier ministre, déglu président, xam naa ne réeroo am na.
Ki nga xam ne kiñ élire moom moo la nommé, yow nga dem ba mën a toog sañ a wax ni kiñ élire na bàyyi yow miñ nommé nga jiite. Loolu moom yaa problème bu ñoom buñ ko dëggalee, buñ ko dëggalut, borom xel yi xam nañ ne problème am na ci diggante boobu.
Ñu waaye bàyyi wax ji, ñu liggéeyal ñu réew mi, c'est parce que loolu moo tax ñu fal leen. À part loolu daal, neen soxaluñu.
Ñoom nit ñee leen fal pour defar réew mi, te yaakaar na waruñu féewaloo ba nit ñi am lu ñuy wax. Politiciens yi nekk Sénégal, loolu yàgg na ci. Ak loo mën di defar, boo taxoon ak gratte-ciel fii ba kaw asamaan, ñu la liggéeyoo. Waaw, kon nag liggéey moom mu ngi ci.
Premier ministre moo fi ne yow, barke Alxuraanu Karim moom.
Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel saa su nekk sur Sans Limites TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Patte d'Oie, ci côté maquette de Patte d'Oie bi, fas yéene dékk suñu micro ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di askan wi par rapport jàngat bi nga xamante ni am nañ ko ci diggante président de la République ak ki nga xamante ni mooy son premier ministre di Ousmane Sonko. Ñu bëri naan ñoom ñaar seen diggante dafa commencé am jiixi jaax ak li nga xamante ni tamit mooy anniversaire u premier ministre. Tey la féete li nga xamante ni mooy c'est 51 ans. Ñu dugg si askan wi, xool ñoom ban jàngat lañ am si diggante PM ak ki nga xamante ni mooy président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di jëriñ, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi leen delloo siyaar bi, bàyyi leen si jàmm.
Tey papa, en tant que citoyen, ban jàngat nga am ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ni mooy son premier ministre di Ousmane Sonko?
Ah, jàngat bi ci am de mooy comme niñ ko gisee ndoo rek ñun ñëpp, parce que nit ñi jàppoon nañ ñoom ñëpp ñu ngi si jàmm, mais keroog bi ñu déggee premier ministre génn di wéete di wootee taxas boor di ko féetale ci côté am la, xel yëpp dem ci ni ñaar ñi am nañ problème. Ndax bu fekkee yow ki nga xam ne kiñ élire moom moo la nommé, yow nga dem ba mën a toog sañ a wax ni kiñ élire na bàyyi yow miñ nommé nga jiite. Loolu moom yaa problème bu ñoom buñ ko dëggalee, buñ ko dëggalut, borom xel yi xam nañ ne problème am na ci diggante boobu, waaw.
Ginnaaw problème am na démb, président génn am sortie bi mu wax, ban jàngat nga ci am?
Waaw, non, xam nga àdduna ay nit bu ñuy ànd, parfois da ngay gis ki gën a gore da lay wax ne boo ko yàqul man du ma ko yàq. Boo déggee président Diomaye ni mu waxee, day wane ne moom bu ko premier ministre yàqul, moom du yàqoo ci moom. Moo tax mu di ko taxaw ne la sama xarit la. Mais quand buñ fekkee ne bu fekkee li nga xamante ne président moom moo ko téye ci loxoom war di ko doxal, lu jëm lu mel ne lu jëm ci côté justice, premier ministre day génn di ko ŋàññi, di ŋàññi autorité wu président, da bay wax ne réew mi amul autorité. Ah, te Ousmane Sonko, réew bu amulee autorité, moom mooy premier responsable, parce que moom ki ñu fi teg comme autorité, moom moo ko joxoon nit ñi ni moom mooy moom, nañ ko nit ñi wooteel. Moom xamoon na jukkoom, moom moo taxaw tagg ko. Bu tax bu toogaatee tey ne amul autorité, parce que moom soit moom moo juum ci suwaam, juumaale ñi ko topp ñëpp. Kon moom moo war a njëkk a taxaw sax. Moom bu toogee foofu, li mu waroon def avant muy wax réew mi amul autorité, daa waroon wax réew mi yëpp maa ngi leen di jéggalu, parce que ki ma jàppoon ni kooku mooy autorité bi matul autorité, matul autorité. Moom moo loolu la waroon a wax, waaye warul taxaw di réew mi amul autorité ba pare te moom autorité moom moo ko fi teg. Waaw, kon buñ juumte amee wala buñ ku ki njëkk a tële, buñ ko dee sutuyee, ci moom la ñuy njëkk a commencé, ndax moom moo fi bàyyi waa Pastef yëpp tànn Diomaye Faye, waaw.
Kon daal bu ma déggee ni nga wax, dafa mel ni problème am na seen diggante.
Ah, bien sûr, dégg nga la, boo fekkee am nga xel, nga gis ñoo xamante ne fuñ toll ñooy ànd di waxante waxalante lu baax. Buñ ne moom yàgg yow yàgg sa caméraman bi naan la jox ma micro bi may laaj, parce que yow moto journaliste, ah, da ngay xam ne yaa problème. Noonu la fa demee de, waaw.
Xam nañ ne moom, man jàpp naa ne président des na dégg premier ministre. Man moom patriote laa, waaye nag li ma gëm mooy man gëm naa ne réeroo am na. Waaw, bëri nañ nag patriote yi wax ne réeroo amul, waaye man bi ma dégloo premier ministre, déglu président, xam naa ne réeroo am na. Li tax man ni ma déggee premier ministre mooy moom dafa bëgg li ci ginnaaw, li ñu weesu, li leerutoon mu leer. Mais ni ma déggee président, moom dafa woote jàmm, te ni ma déggee waxu démbam bi, dafa bëgg wane ne dafa indi jàmm, ndax dafa fekk réew mi am problème ba problème bi yegg ci biir kër yi. Wax na ko démb. Pour moom jàmm am nag mooy que maanaam dañ koy woote doxal ko. Te man pour man jàmm am mooy li si ginnaaw yi leerutoon, li si ginnaaw dafa war a leer. Xam nga tey ku mel ni Pape Abdoulaye Touré, yaakaar naa ne mënoo toog di ko wax waxu jàmm te dossier mi leerul.
Gendarme yi nga xam ne waxoon nañ fi dañoo réer, ndax seen njaboot ñoom mën nañoo nangu ne réew mi am na jàmm te loolu leerul. Kon président bu bëggee jàmm am, dafa war a leeral li fi ne ba pare. Waaw, maanaam pomme de terre bu tàng bi mu téye daf koy leeral doog indi jàmm. Mais même nii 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 mu bëgg a woote ne dañuy def jàmm nii rek, bàyyi li jàlloon dara leeru ci, man jàpp naa ne jàmm du am. Te man pour man Sonko foofu la ne, te président Diomaye newut foofu.
Président Diomaye ci diplomatie la nekk.
Waaw, diplomatie baax na, mais diplomatie nag dafay ànd ak li war a leer leer xanaa. Mais doon ne si diplomatie boo xam ne lii da nga fekkoon lu lëndëm te leeraloo ko, loolu diplomatie bi leerut, du dox. Pour moom mu am ndam, comprendre nga, man li ma gëm, pour mu am ndam, li lëndëmoon avant muy ñëw daf ko war a leeral. Boo gisee ñi nekk ci opposition bi nii am fit di tëb di dal di am yenn yi, ñoom bu lépp leeroon wala li ëpp leer boobu, amaana ñoom ni ñuy tëbee di dal nii ak ni ñu amee fit du mel noonu. Réew mi nag waxuñ bu kenn wax sa xalaat, dictature it waxuñ ñi def ko, d'accorduñ ci. Mais nag li nga xam ne nii justice bi def na ko te peuple bi ànduñ ci, jàpp nañ ne lu war a leer la. Ana 87 morts yi ñuy wax, dafa war a leer. Ana ñoom am Fulbert Sambou, dafa war a leer. Li fi war a leer bëri na. Kon yooyu noonu pour ñun jàmm mën a am, loolu dafa war a leer ba pare. Mais noo bëgg a waxee ne jàmm day am ba pare te yooyu noonu mënul leer, mënul nekk. Dégg naa ko démb nag, wax na lu am sens ne justice bi pour ñuy jàmm am dañ leen di libéré ñu mën a doxal seen bopp. Waaye libéré leen baax na, mais am na beneen wax bu mu wax, duñ leen libéré bàyyi leen rek ñi demee noonu. Mais libéré leen mooy tey ñi fi ne nii li fi weesu lu bëri ñoom ñoo ko tilimaloon, duñ weddi war seen bopp. Kon dafa war a am loo xam ne dañ ko war a raxasaat, defaraat ko buñ bëggee mu leer.
Am na solo, mais mot de la fin mooy juste que tey PM tey la anniversaire am.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ñaanal ko mu feete ko ay année yu bari, année yoo xam ne bu ñëwee gën a fekk réew mi gën a nekk ci neex. Xam naa ne moom li ne si xolam mooy réew mi avancé, neex, jaar yoon. Loolu moo ne si xolam. Ñu ngi koy ñaanal yeneen année yi mu koy feetee mu fekk réew mi foofu, li mu yéene moom ci xolam ci réew mi fekk réew mi aju foofu mu koy feetee nag.
Moo ñu juboo rek, bàyyi xuloo bi, waaw, te doxal réew mi kanam quoi. Ñun ñoom xeex nañ ba jël réew mi, léegi nañ liggéey rek te bàyyi wax. Bu ñu nee wax ji dañ ko war a bàyyi quoi. Waaw, te liggéey. Fu mu toll nii ndaw mi dañoo ñëpp a ngi kaas, dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi daa war a neex. Ñoom nit ñi dañoo yaakaar ci ñoom quoi. Waaw, barke alxuraanu karim, ñun ñëpp dañoo génn xeex teele suñu bakkan yi ndax ñoom nañ teele seen bakkan ndax ñun ñu bàyyi xuloo beeg ŋaayoo beeg kii ño, maanaam yeneen opposants yi loolu lañ bëgg, ñoom ñaar ñu xuloo ba tàqalikoo, ñoom bu ñu nangu loolu quoi. Barke alxuraanu karim, su ma soyoon nag ñu juboo, bàyyi wax ji, liggéey jëm sa kanam, Sénégal jëm sa kanam, noonu la demee nag.
Mais d'après démb ci lu Diomaye, jàpp na ñoom ñaar seen diggante amul benn problème.
Non, seen diggante musul am problème. Barke alxuraanu karim, xam nga rek dañuy wax ñoom ñaar waxtaan rek, waxtaan la rek, mais amul benn problème parce que ay nit ñoom ñaar ñëpp ay nit dëgg lañ, ay ñoom ñaar ñëpp ay nit dëgg lañ quoi. Moo tax ñoom bu dëgg jotee dañ koy wax. Moo tax waa Sonko nitu dëgg la, Diomaye nitu dëgg la, mais ñoom duñ nëbbu dëgg parce que dëgg moo tax ñu fal leen, am si ñoom yaakaar moo tax ñu fal leen. Waaw, moo tax.
Ban message nga leen di lancer entourage yéen ñi nga xam ne yeneen ndaw yi di jaay li nga xamante ni mooy tuba yi di?
Waaw, ban message moo leen lancé mooy dëkk bi dëgër na trop. Su ma la waxee dëgg kese, ñoo leen fal, mais dëkk bi dëgër na trop te mënut a ñàkk. Ñun xam nañ ne mënut a ñàkk, mais nañ ci def effort boo xam ne nii dëkk bi xaw a neex tuuti. Barke alxuraan, dëkk bi dëgër na trop, naaj bi tàng na trop, weer bi sori. Barke alxuraanu karim, ay xale yi bi yëpp ay booy lañ, ñu fi nekk ñëpp ay xale lañ, te dañuy liggéey, taxawaalu wuñ, agressé wuñ, dañuy alalu jàmm, demuñ fenn, liggéey xëy dem 5 heures du matin la ñuy dem Colobane, ñëw wàcc fii, defal seen tubéy, taxaw fii ba 21 heures, 22 heures pour tere seen bopp. Voilà, ñoom ñoo ko jar na, ñoom Diomaye ñoo ñu man yoon boobu moo tax ñuy def loolu. Moo tax kenn sàccatuñ, defatuñ dara, defatuñ lu bon, di liggéey rek, jaamu Yàlla, barke alxuraanu karim.
Te premier ministre des anniversaire, ban message nga koy wax?
Non, premier ministre moom bu anniversaire loolu ay jooy la. Waaw, barke alxuraanu karim, moo ci mën, moo ci gën. Waaw, premier ministre moo fi ne yow, barke alxuraanu karim, moom kese, moom seul. Waaw, jaajëf waay.
Déglu ma ko nag, mais ci waxu nit ñi rek laay déggee. Mais xam naa ne moom président Diomaye ak premier ministre Sonko amuñu problème. Xëy na nit ñi ñoo am problème seen bopp, mais ñoom ñaar réeroo wuñu. Réew Sénégal nag da ngay wax benn wax, ñu yóbbu wax bi feneen, te or ko ñoom ñu ngi waxtaan seen biir. Réew nag li koy doxal waxante dëgg, waxante dëgg. Kenn ku ne daa wax li nekk ci yow, te loolu mooy tax réew mi dox. Mais bu fekkee kii daa jàppe lii ci xolam, kii jàppe lii ci xolam rek, bu yàggee rek féew la mën da am seen biir. Mais kenn ku ne bu génnee li nekk ci xolam wax, kii génne li nekk ci xolam wax, xëy na waxtaan mën na am seen biir bañ juboowaat.
Waaw, mais amuñu problème sax. Xëy na nit ñi rek ñooy wax ak politiciens yi bu ko jaxase réew mi ak nangam ak nangam. Mais ku xëy yaa ngi dox sa activité, yaa ngi li nga doon def, yaa ngi koy def, yaa ngi dem di ñëw di kii. Pour man daal réew mi amul problème, nit ñi am problème suñu bopp, ñun ñoo am problème. Waaw, réew mi daal nu mu war a doxee moom mu ngi dox. Ala kulli xaal moom mu ngi réew baa ngi dox. Parce que man kenn joxuma lekk, kenn joxuma naan, man maay jóg di ñafel sama bopp, di yóbbul sama njaboot. Kon réew baa ngi dox ci man. Mais man su ma toogee naan réew mi doxul, réew mi doxul, da ngeen naan réew mi doxul ci man. Mais réew mi am na ci muy dox. Ku xëy liggéey, réew mi dina dox ci yow. Ku xëy toog nag, réew mi bañ a dox ci yow. Waaw.
Premier président Bassirou Diomaye Faye, lu mu wax ci cadre li nga xamante ni mooy jàmm réew mi ak stabilité réew mi, ban message nga ci?
Waaw, réew mi moom am na jàmm, moom am na jàmm, te jàmm bi sax dafa gën a yokk, dafa gën a yokk. Xëy na ñi amul jàmm mooy ñi nga xam ni ñii ni ñuy gouverner baaxul si ñoom. Xëy na ñoo amul jàmm. Mais comme sama saar bi nga xam ne ay citoyen simple lañu, réew mi am na jàmm parce que maa ngi xam fi ngay dugg, maa ngi xam fi may génn. Waaw, aw ma benn gàllankoor ci dëkk bi. Ku réew mi amul jàmm ci yow, da ngaa def loo xam ne du jàmm. Mais ku def luy jub, réew mi nga yaa ngi si jàmm moom. Mais ku def leneen moom safaan tegu sa kaw rek. Mais pour man réew bu ngi si jàmm moom. Waaw, man daal noonu laa ko joxe gisee man. Mais yàlla nañu Yàlla jàppale daal ba ñoom ñaar ñu bañ a réeroo seen biir. Waxtaan rek, réeroo mënul ñàkk bañ a am, te réeroo wuñu sax, dañuy waxtaan ci seen biir rek. Kenn ku ne day wax li nekk ci xolam, te liy defar réew mi rek lañ tax a jóg. Waaw, te liy defar réew mi rek moo tax ñu jóg. Mais defuñu pour leneen wala defuñu pour leneen, parce que ñoom nit ñee leen fal pour defar réew mi, te yaakaar na waruñu féewaloo ba nit ñi am lu ñuy wax. Politiciens yi nekk Sénégal loolu yàgg na ci. Ak loo mën di defar, boo taxoon ak gratte-ciel fii ba kaw asamaan ñu la liggéeyoo. Waaw, kon nag liggéey moom mu ngi ci population bi. Ku xëy demal wuti liggéey, liggéey nga ñàkk yóbbul sa njaboot. Mais toog ci grand place, réew mi doxul ak réew mi doxul ak nangam ak nangam, da ngeen naan réew mi doxul ci man, réew baa ngi dox. Ku xëy wuti, réew mi dina dox ci yow. Ku xëyul wuti nekk, yaa xam sa affaire.
Sonko mooy Diomaye. Kon nag bu ñëw ba fii quoi, di am réeroo seen diggante, man jàpp naa ne sax su réeroo amoon seen diggante, ñoom ñaar war nañ mën toogee waxtaanee ko quoi. Pas sénégalais yi xam ne ñoom ñaar dañoo réeroo quoi. Man loolu laa ci am ci lu ma ci xam quoi. Te man jàpp naa ne nag instant bi nii sénégalais yi xaaruñu wu leen fii ay Diomaye ay Sonko, instant bi nii ay problème affaire yooyu quoi. Ñoom ci ñun jotee réew mi, waaw, ak situation yi ñu wax na ci leen fekk réew mi, man jàpp naa ne ci ak ndaw yi ni leen toppee ci liggéey ak développement réew mi ak ñu Sénégal demee ca kanam, man jàpp naa ne ci loolu la leen di xaar quoi. Mais pas ay xiiroo ak ŋaayoo quoi. Man jàpp naa ne foofu moom waruñu ñëw foofu quoi. Waaw, ci sama gis-gis mooy projet lañ jaayoon sénégalais yi. Ci projet boobu chaque jour ci lañ war a dox, ci lañ war a wax. Man li may dégg ay 2029 ñëwagul. Instant bi nii li nga xam ne nii moo nekk si kanam nii, sénégalais yi nekk si instant bi nii dañoo war a focus ci sénégalais yi quoi. Waaw, liggéey nu ndaw ñi amee liggéey, nu dëkk bi doxee, dëkk bi am sécurité, foofu lañ leen di xaar quoi. Mais pas ay débat yi may dégg ñi di ko man jàpp naa ne débat yooyu amul sens quoi. Waaw, man loolu laa gis quoi.
Waaw, di sant Yàlla rek, xam nga fal lañ leen nag, mais xam nga instant bi ñun jeunes yi daal ñu ngi daw, mais boobu léegi gisaguñ solution. Mais daal l'essentiel que maam ñoom liñ bëgg ñun ñu waaye bàyyi wax ji, ñu liggéeyal ñu réew mi. C'est parce que loolu moo tax ñu fal leen. À part loolu daal leen soxaluñu. Yaa ngi dégg, ay jeunes lañ, waaw, ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi koy jaayante. Mais ba léegi tamit xam nga, mais teewul ñu découragé, ñu ngi sant Yàlla. Saa suñ xëyee ñu ngi si lu ñu war a nekk. Waaw, lu am rek ñu xam ne Yàlla suñu borom la, mais ñoom nañ liggéey, loolu kese lañ leen sant quoi.
Seen diggante ñi naan dañoo am problème te en tant que ndaw, ban message nga leen di wax?
Non, problème man côté boobu moom wax dëgg Yàlla du ma ci wax daal. Waaw, c'est parce que ñaar ñu ànd moom am na lu tax ñu ànd daal, comprendre nga? Kon après xam nga li ciy waay di wax ren nekk lu mu xam daal.
Jërë ngeen jëf yéen ñu doon bàyyi xel sur Sans Limites TV. Dégg nañ kàddu yi nga xamante ni moom la askan wi nekk fii ci Patte d'Oie wax jëmale ko ci diggante président de la République ak son premier ministre di Ousmane Sonko. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni jàpp nañu jàngat mën na ci am. Di jaajëfal bu baax a baax yéen internetu Sans Limites. Joyeux anniversaire à premier ministre di Ousmane Sonko. Jërëjëf.